Tontu Ziza, ñu xool ba xam fu wanet di mu njëkki bët. Combat bi nag bëri na coow ci diggante promoteur yi ak mbër yi. Xaw ma nag lan mooy seen problème. Lépp lu mu ci mënti doon, kal leen ko rek, di ngeen ko xam, ndax xam ngeen ni ñun li leen di bégloo rek ci la ñuy dox. Ñu ngi ak Ziza Pikine. Ziza, nuyu naa la.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi tawakkaltum alallahi, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi tawakkaltum alallahi, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñi ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Lahad ambassadeur, madame Seynabou Mbacke, soxna Maam Fatou Mbacke, sëñ Aziz Abo, Cheikh Makumba Fall, Cheikh Modou Kara. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant sama waa koñ bu baax a baax, di sant sama mbokku Tiwaawan, soxna Ndeye Mariam si famille si ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ak Serif Aydara yi nga xam ne ñu ngi may ñaanal, sëti yonent yi yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Serif Mahfous Aydara, Serif Sidaat Aydara yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant ñu ma doon àndal ci combat bi, contact yi metti woon na, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Ziza, ngeen jëgmal bés bi nekk la 15 di samedi prochain, arène nationale. Ziza, nga doon bëre ay combat ci ginnaaw, di jël ay grand combat, tey nga wàcc ba jël spécial. Ak yow, lan moo la dugal ci Boucher Ketchup, lan la?
Waaw, xam nga tey jii Boucher, il faut que ñu bëree. Parce que damaa ñëw stade, ñëw mu ne ma yow foog ñu bëree. Ma ne ko lan? Mu ne ma ñu ma ne ko man du ma sa morom. Mu ne ma dañuy bëree rek, commencé xëcc foofu ne ma nañ xumbal ak affaire la. Ñu commencé def nii, parce que man moom du ma loon nëbbu quoi, ku ma dama ko joxoon cër, parce que da yàgg nañoo toog di waxtaan, parce que moom Mamadou Camara, man Abdoul Aziz Camara. Xam nga yaa ngi dégg lu ma la wax, di nuyu waale yaayam soxna May mun a kase, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, ndax moom ki nit ku baax la. Xam nga mooy yaay Boucher, di ko nuyu bu baax a baax, xam nga di ko ñaanal Yàlla jàmm tamit ci li mu jóge, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, parce que ñun ay doomu jullit lañ, xamuñu di wax ci nit lu bon, xamuñu wax tamit lu bon. Xam nga làmb kaf ak ree la. Maa ngi moom suñu làmb dafa dem ba dépassé sax niveau bi, parce que maa ngi moom grand combat la ñu waroon bëre le 28 mai. Mais bañ demee ba le 28 mai, promoteur ne stade Iba Mar ubbi wuñ ko. Comme ubbi wuñ ko, léegi ñu jël ñu dugal ñu ci journée bi. Comme ñii seen combat lañ njëkk a régulariser tamit, dañuy topp seen ginnaaw te dem duñ xëccoo, te njëkk a bëre mujjee bëre yëpp benn la. Man bu ma joxoon premier combat rek ma bëre, man am pan teel a libéré wu rek, teel a dem ci kàttanu Yàlla.
Tey Boucher, nga xam ne maanaam làmb bàyyeetu ko xel, ndax Boucher comédien la. Tey yow ngay mbër nekk ci làmb, Boucher fan la la jëmee?
Waaw, xam nga Boucher coow rek la may indil, coowu làmb rek la may indil ci làmb. Xam nga combat bu ne bëri nañ ko, dafa am làmb léegi amatul raw, làmb léegi coow la rek, coow rek léegi-léegi la ñuy tëgg, coow rek la ñuy tëgg. Di nga gis mbër bu teglee ñaari defet, ñu jël ko jox ko ñu nekk ci kaw. Xam nga làmb bu njëkk ba, man su ma neexoon ma ne du ma bëreeg diw wala du ma bëreeg diw, damay bëreeg samay morom, mais làmb moo toll fi nga xam ne nii dafa am Waaw, grand contre petit.
Grand contre petit. Te daa am problème.
Waaw, te dafa am problème, te ñun suñu génération xaaj bi yëpp daw nañ, ay dumbul dem nañ toogi, ay koña, xam nga ay boy bawal, ay pambaay, xam nga ay ndongolo, xam nga ñoo ñëpp dem nañ.
ay ndongolo,
Mais ñun tam, ñun ñu fi nekk, ñi nga xam ne ñun suñu métier dañ ko opté tamit, dañ koy jox cër, parce que tey jii sama combat ak Boucher, dama wàcc fii benn fajar si weeru koor gi, ma dem ba Touba fajar gi, julli ba pare di dem quoi. Fekk man chaque année damay wóor sama kër sëriñ, sëñ Ndindi, kër sëñ Abdou Lahad. Man damaa wàcc ci oto bi, benn gaana moom bu la Boucher jàppee, benn gaan naan yow yaa ko mën, coow li mel ni cour ci biir arrêt bi. Ma ne kon combat bi toll na fii, ma ne xaaral xaaral ba suba rek jara bëre. Non, jara moo bëre ak Alboury pare, ma dem Touba rek ñu wax ma combat bi. Après tamit combat bi gars yi di ci werante loo xam ne ci garage bi, man damaa mujj tiit.
Ma xëy ne dayo bi tolluwul noonu.
Waaw, ma xëy.
Sama du Boucher moo la may coow loolu.
Ma xëy, sama doom ne ma: "Papa, borom kanam gu ngand gii ngay bëre." Ma ne ko lan? Mu ne borom kanam gu ngand gi kii nii, kii di bëri na wax de papa. Ma ne ko yow loo xam kii? Mu ne ma kii mooy Boucher Ketchup. Ma ne ko Boucher Ketchup laay. Ma ne xaaral, chaque jour ma yeewu 4 heures matin jug antenne ci, parce que lamb moom saa yi kenn du ko foowee. Lamb dafa doy waar, lamb kenn du ko foowee. Chaque jour ma yeewu 4 heures matin jug di internet.
Xanaa defet bi dalaa defar.
Non, c'est que xam nga rek, xam nga Jara de ci li mu jugee, man ma jugee ci victoire, ñëwaat joxaat mi ki nga xam ne moo gën a bëri wax ci àdduna, parce que moom wax énergie la ci moom. Yàlla da ko nattoo mu mën wax, dafa mën a wax.
Nee na yaag promoteur bi sax moo leen ëpp xaalis, faalewu leen bés bi. Yow xam nga loo ci am, wax ñii ngay wax nga ci am.
Waaw, xam nga lamb tey dama lay wax benn affaire bu ci am. Wax dëgg Yàlla, billahi wallahi lazim, maa ngi baax, barke Seydina Mohamed, barke sëñ Abdou Lahad, maa ngi baax.
Yow yi.
Maa ngi baax de, billahi wallahi lazim.
Ah, man fi mu toll damaa ragal waat léegi.
Xam nga, non, soo déggee ma naan maa ngi baax.
Papa Boy Djiné damaa waat a waat ba may ñibbi samay nopp.
Non, non, xam nga papa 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 la. Ziza Ziza la.
Papa Boy Djiné ndaanaan la, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm bu amante ay combat, parce que man dama ko yërëm wax dëgg Yàlla, parce que booy bëri parfois day xaw a metti ci àdduna te day entraîné ba dee. Man gis naa ko, man waatuma ne damay daan kenn, waatuma ne maa mën, waatuma ne maa ëpp doole, dama ne Yàlla rek moo fi nekk. Dama ne la man barki Seydina Mouhamed laa la géñal, man Abdoul Aziz Kam maa ngi baax parce que maa ngi sant Yàlla. Su ma yeewoo maa ngi entraîné normal, maa ngi ñàq, lépp lu may def rek maa ngi si ànd ak mbégte. Yor bi sama xol tàngul, sama dara tàngul, maa ngi yeewu samay waajur di ma ñaanal ak samay waakoñ ak samay am di jàmm, suñu chef de quartier, suñu imam, ñëpp ak may ñaanal. Mais tam mais maa ngi baax, am naa ñëpp jàmm, xuloowuma, xeexuma, dewuma police, jëluma alalu jàmm.
Waaye ñu ñëw ci combat bi, nee nga Boucher Ketchup lamb wax moo leen boole. Tey lan nga fi mën a gis mbër yi nga xam ne am na avantage bu ñu lay jox yow, boo xam ne yow boo bëree ak ñooñu jàll, mais pas Boucher Ketchup?
Waaw, mais xam nga tey dama jóge ci gureel, ñu ñëpp ko fi teg, ma jël ko daan ko. Combat boobu yéen journaliste am na ñu ci xam dara. Combat bu mu koy jël ñoom xam nañ ci dara parce que jël nañ ma ay interview ba ñax ba ñuy def open presse, ñoom ñu fa nekkoon booy da nga dégg booy ndaw yi naan tey mooy sa dernière chance. Ma ñëw bëre gureel, ñu dóor ma coup boo xam ne dafa mel ni lu weex laa gis, may anière ba génn ci ba jàpp ko daan ko. Tey ji ñu xëyaat pour lamb, pour ma delluwaat fi ma nekkoon, foog ma bëreeg ay Boucher parce que lamb coow la. Xam nga léegi lamb coow la, foog ma bëreeg moom pour mën ko daan si kàttanu Yàlla, pour mën a dem.
Boucher.
Waaw, parce que Boucher.
Boucher comédien bi da nga koo mën a daan?
Non, non, si mën naa ko daan kay. Lu tax mënu ma ko daan? Daan ko, mën ko daan.
Boucher moo daan Alaaji Mbay.
Waaw, mais daan xam nga la ma tax ma Boucher.
Ci Alaaji Mbay. Waaw.
Man jëluma Boucher pour niil wala pour nekk fa di négocier. Damaa jël Boucher pour daan ko ci kàttanu Yàlla. Damaa jël Boucher pour daan ko, loolu ma tax a jóg. Li may entraîné di daj ñi yëpp pour daan ko, moo tax ma koy ñaanal Yàlla wér gi yaram a gudd fan, ndax boo amul wér dara du sotti. Pour daan ko rek moo ma tax a jug de, pour daan Boucher rek moo ma tax a jug, wax dëgg Yàlla, pour daan ko. Parce que bu nit taxawee ne maa la ëpp xaalis, maa la ëpp mbokk, maa la ëpp gàllaaj, déggul ba léegi ne maa la ëpp doole. Man tamit damaa dem entraîné ji ba belende ñëw taxaw pour jàpp ko daan ko si kàttanu Yàlla. Loolu kay amul leneen kay, man looloo ma tax a jug. Yàlla nu Yàlla may wér comme ni ko mayee nii rek, moom tamit Yàlla defal ko jàmm ba mu ñëw bëre si, incha Allah ma daan ko si kàttanu Yàlla.
Waaw, mais ñun ñu gis démb Fatma Dia def interview, jël Boucher mu génne ay papier teg ci taabal ji. Lan mooy problème mu mbër yi ba chaque jour bu combat bi desee ay fan ñu génne médical teg di jéem a daw combat bi, ca ba pare am ay kàddu yoo xam ne weccoo na ko ak petit promoteur bi? Boucher, lan mooy problème am?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, ñoom nag li ñu fanaanoo xaw ma ko, man suñu añu kër rek laa xam. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar lu ñu sekk, Yàlla na Yàlla defal jàmm, parce que man mi duggoon naa ci détail yooyu noonu ba wax fi petit la nga xam ne ni waruma kaa wax. Mamadou Camara yaag petit moomu, petit promoteur, juboo leen seen problème, Yàlla defal leen jàmm, sama yoon nekk li lébu naan.
Mais yow lii muy def nii, waa lii muy def nii yaa ko njëkke, yow tendance nga fi petit.
Non, si xam nga
Nga wax jox ko mu wax dee loola. Léegi lan mooy seen problème yéen ak petit? Petit lan la?
Waa léegi xam nga la may problème bi, maag petit amoon nañ problème, mais man doomu jullit laa, damaa bàyyi ba koor gi, ba jour koor gi ma woo ko téléphone na ko baal maax, parce que suñu xuloowee mu tëgg combat bi, combat bi du safe.
Macha Allah, am na solo, ñu ngi jaajëfal di la kontaane ci ñu gis ni Boucher dafa dugal li nga xamante ni mooy médical mu rejeté. Ba tey jii bu nga déggee ni Boucher moo ngi dugal li nga xamante ni mooy médical, ndax amul dara loo xamante ni wàññeeku na si yow wala nga yàq ni combat bi dootul amati 100% li nga doon doxee, ndax amul lu si wàññeeku ci yow?
Waa yow sa waay Boucher, xam nga dañ ma noon noppalu lundi. Ba ma déggee loolu lundi bi 4 heures du matin laa yeewu gën a entraîné ji, barki sëñ Abdou Lahad.
Kon nga jàpp ne stratégie lay teg?
Non, ba mu ma nee dafa am médical, dama ne bu kenn bàyyi dara, gën leen a yokk li ngeen di def. Ñun du ñu ay xale de, ñun du ñu ay xale, làmb doonu tuñ ci ay xale. Damay bërëg Seex Super Jamono. Li ma lay wax nii, ma dem si benn paa mu ne ma combat bi baaxul, ma def benn choc si mbagg, ma xam ne musuma yàq journée jàmbur, du ma yàq journée jàmbur, man du ma yàq journée jàmbur. Noonu laa bëree jee ñàkk combat bi, ma pare sante ko Yàlla. Xam nga tey jii Boucher même bu gaañoo, man xaw ma nag lu ko dal, wax dëgg Yàlla, su lu ma ci wax rek damay fen. Bu fekkoon man xamoon ne ni dafa amee métit, mënoon na ko teel a def balaa combat bi di des ay 8 jours, xaw ma 5 jours. Bu ko teeloon a def, peut-être waa CNG, c'est de Yàlla, waa CNG mënoon nañ ko nangul. Mais combat bu desee fii nii, moom mu def ko, keneen ñëw def ko, léegi làmb dootu safe dara. Man moom dama lay wax lu leer, man moom le 15 la sama contrat yam, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi déggante ak promoteur bi, waaw, ngeen waxtaan ci li nga xamante ne moo jëm ci combat bi.
Okom Waaw, open presse bi jeudi lañ ko bëggoon a def pour ma def ko jeudi, noppalu vendredi.
Combat bi dina am wala du am?
Mais promoteur yi woo ñu ne non, defal rek. Comme man dama signé ak moom contrat, comme moom dafay yor marketing am, bëgg mu génn, man ma defal ko open presse bi, parce que waxuñu ko kenn nag, dañoo ñëw rek ñu ne nañ ko def. Démb si guddi lañ programme, yow laa woo sax ne la dañuy def open presse, waxuma ko kenn.
Mais man du ma yàqu bisu jàmbur. Xam nga Boucher li tax mu bëgg a bañ a bëre, man moom la concerné, wax dëgg Yàlla, parce que su ma ci waxee dara rek damay juum. Xam nga tey mooy lu ma la wax rek laa lay waxaat. Man tey su ma sentiroon ne un mois avant am na lu ma dal, comme boobu feebar naa quoi, ba ma feebaree damaa dog, ba ma dogee ma xam man mii dama tooy, ma dem feene ñu wutal ma ay perfusion, ma jël ko ba calme, commencé waat samay entraînement.
Fi ma jeexale yow mooy ñu si bëri nee nañ bu Ziza, sa communication yërmande, à chaque fois boo génnee def sortie da ngay mel ni boo xamante ni dafa am lu ngay sóoraale si Boucher, loolu lan la?
Waaw, xam nga tey jii nii léegi léegi nii lañ toog, Ahmada doomu kilifa ku tedd la, daf maa def estati léegi léegi nii. Man sama sëriñ daf may seetaan, sëñ Abdou Lahad mu sëñ Fallou daf may seetaan, soxna Maam Fatou Mbacke daf may seetaan, te dafa am ay kilifa yu may seetaan. Léegi tey jii bugguma def si kii di wax naka sudul noonu, parce que damaa mus a wax di wax ci benn mbër, ñu woo ma ne ma noo néeg nii. Man woowu ma wallu, woowu ma wallu de, billaahi wallahi laazim, woowu ma wallu. Damay woo samay mbokk, man samay mbokk, comme dañ ne aw ma ay mbokk, damaa woo samay mbokk pour ñu jàppale ma, parce que ki la ne amoo mbokk, am nga droit woo say mbokk. Xalin tey ji su ma la ne amoo ay mbokk, ñu war a daje suba ci koñ bi, nooy def? Da ngay woo say mbokk, xam nga. Mais tey ji lu ñu woo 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 suñu mbokk, ñaanal ñu rek la ñuy def. Après ñoom bu ñu demee dañuy toog seen kii nu mu tuddati, seen si kaw tribune bi, maa ngi moom ñooy bëree. Li ma la mënta wax ñaar yi laa lay waxaat nga dégg ko. Bis bu ko leeree ni moom bu duggee ci digg géew gi dina bëre lu mu mës a bëre si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Da ngay samp jaaga.
Non, dañuy bëre de, parce que man fayuñu ma xaalis boo xam ne damay toog suñu kër tëdd di nelaw. Man moom dama dem di internet yi di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma, parce que tey jii làmb ji dafa am foo xam ne dama ko fi teg. Saa yi mun yeewu booy fi la ñuy fanaan, même pas xaw ma ay 3 mois, chaque jour ñu ngi si buntu kër gi ñuy togg ay mu xam sa. Man 2 heures du matin laa yeewu, su ma yeewoo 2 heures du matin toog fii naafile ba benn heure bi ma dem entraînement, su ma ñëwaatee tëdd nelaw. Ay 4 mois ngi xaw ma 5 mois génnu ma. Kañ nga ma gëj a gis stade? Gëj nga ma gëj a gis stade, gëj naa sax dem ci yenn yi parce que mënatuma dem. Combat jara bi laa ñëwaat ci stade. Te yéen ba ma ñëwee ci biir stade ba ngeen ma xoolee da ngeen ne Ziza mi liggéey na. Man waxuma dama am doole, waxuma ni maa mën, waxuma maa ëpp doole, mais Yàlla suñu borom rek a mën, Yàlla rek a mën, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu. Xam nga tey ji Boucher, tey ji lu ma wax ci moom rek mu ne non lii wala laa. Man lu ma lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la suñu borom defal jàmm ba bis ba, parce que man moom yéenewu ma la lu bon. Su ma la yéenee lu bon rek, Yàlla naa si jiitu, parce que man yarewuñ ma loolu. Yow tey jii nii champion nga, mais naa la xamal ñaar nga dégg.
Ziza.
May wax ni di wax ni bu at bi di
Ziza, wax ji mu ngi neex ngay neexal Boucher Ketchup. Boucher dafa ñëw bu Boucher xalaat bi, Ziza xalaat bi bàyyi ko. Ziza, Boucher nga am, Boucher mu ngi wax ci yow lu ko neex, da ngaa war a wax. Ñun ñii di wax ak yow dafa am ñu ñuy seetaan ñoo xam ne ay kilifa lañ. Waa déglu ma rek, maa ngi Waa déglu ma Boucher.
Dañuy bëre. Saay saay.
Ziza, Ziza, da nga jógee si ndeysaan sëñ Modou ñaa ndemte Yàlla si doon la taxawu. Tey Ziza sa sortie du fi fekk sëñ Modou ñaa sortie booy def ca sëñ Modou ñaa du la jox xaalis wala du la ñaanal wala du taxaw sa kër def dépasse wala loolu. Sa digganteeg sëñ Modou ñaa nga am combat ca gisoo ko, lu muy def ci yow?
Wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel nag. Combat bi heure bi daana fekk tiset yëpp pare, ceeb bi ñëw suñu kër. Wax dëgg Yàlla, billaahi wallahi lazim, kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leen, parce que man moom ñi koy tuddee doom ci laay bokk. Parce que tey jii nii dama nekkoon ci koñ bi di def naka sudul noonu, mu jël ma def ma champion, defal ma licence, defal ma lépp. Kan kooku du sant di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leen. Mais nag teewul chaque jour maa ngi ci kër ga, parce que combat bi doom bi moo ko jël en charge. Li seen papa li mu doon def chaque Tabaski di ko def, doom ji da ko def ren. Daf ma woo bu ma ñëw ne ma am lii njaga ñaa buggay ñaa, même chose, ñoom noonu lañ def. Xam nga ñooñu su may toog di wax sax day mel ni leneen la. Ñooñu amatuma lu ma wax si ñoom, xanaa man ma am doom tuddee leen ko. Sëñ Modou Niang suma papa la, loolu du mos a deñ, barki Seydina Mohamed.
Ñuy xaar combat Boucher Ketchup, Boucher mu jaagari jaagari ki mustaasam sotte ko gàllañ ne ah rek yow nga xaw a patt.
Waaw, xam nga la xam nga la laan dafa am lu ma waxoon si benn kii interview, mu ne ma damaa bëgg Ziza nga nekk si état.
Comédien kooku Waaw.
Waaw, mu ne ma Ziza dama bëgg nga nekk ci état ak gémmiñ ko ngand gi. Boo nekkee ci état maa ak yow ñu bëree su ma la téye. Ma ne ko waaw, am problème. Mais léegi nag man xam nga lu ma jaaxal, dama di seenaan benn interview, mu ne ma moom, mu ne man ay pono laay yëgati. Yow vidéo yi ay pono rek nga gis de, mais boo gisoon li ma doon yëgati, soo gisoon Boucher, mais Boucher.
Kon kay yow Ziza yaa tax Boucher delloo avance bi.
Ah, mais ku la ne maa la Mais ku la ne maa la ëpp mbokk, ëpp la kii xaalis ah.
Noo yëkkatee ay pono di mel ni Lac de Guiers.
Ah, waxal waay.
Saay, xam nga ma de mënatuma wax. Saay, xam nga ma de mënatuma wax. Xam nga ma de mënatuma wax. Boucher maa ngi moom. Boucher maa ngi moom, li ma lay wax rek laa lay waxaat. Billahi wallahi lazim, bu arbitre bi sifflé, ah, nga gis, bu arbitre bi sifflé nga gis koo xam ne nii dina daw génne saako yi mbaa mu daanal boppam si kàttanu Yàlla. Man du ma ko may dara, liyam laa soxla. Man lu may wax tiitu ma ko de. Li ma wax yëpp ak ñoom li ñu wax, jàpp ko ci digg géew gi, Yàlla may ma wér, may ko wér, ma jàpp ko ñu bagaar. Man moom foog ñu bagaar.
Samp jaaga am Jóob joxal Njaay.
Jaaga amul jàppante de, parce que ngemb bu may tax sax damay bëgg kenn bañ ma takkal benn gàllaaj, ma ñëw sans takk dara, ñëw ñu bëre, ñëw ñu bëre rek.
Ziza, yow dafa am lees la dey wala?
Non, foog ñu bëre. Sawaay man Boucher foog xoolal li mu wax sama copain barki démb. Sama benn copain ki nga xam ne moom laay àndal, mu ne kooku rek ma bëgg, muy Moussa Diop. Moom bu waxoon si genre dara sa ngelaw, mais Moussa Diop la dem di tooñ. Xam nga tamit di santaat ñëpp, ah, di sant sama copain Dembis ak Balla ak ñoom Alaaji waaye école neuf yi, parce que lépp lañ say jàpp tamit, ñoom laa dem contact ñoom Daouda. Mais li ma ko mënti wax daal, l'essentiel ñaar yi laa lay wax. Mamadou Camara, Mamadou Camara, taneel ak jàmm waaye. Mamadou Camara, yow doomu gor nga de, te loo wax da nga koy jëfee. Daa am loo ma waxoon, comme yow nee nga man maa la mag, tey ji nag yow yaay sama mag. Daa am loo ma waxoon, da nga ne woon nekkal ci état. Yàlla dimbal na ma, liggéey naa ba am ko. Yow tamit gor sa wax ji rek dafa war a neex de. Mamadou Camara, yow xoolal, yow xoolal, dafa war a neex parce que man leen nag laa namm ci yow. Boo ñëwee ba def loolu naan rek gi cëg gi cëg rek gi cëg cëg gi.
Waaw, keng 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 keng.
Dërëm du xew.
Waaw. Ayca, ayca, mu ngi noonu ba tey Ziza la woon rek ak Boucher Ketchup. Incha Allah bu neexee Yàlla. Dafa mel ni nag fecc Boucher Ketchup bi moom nga nar a répété pour yóbbu ko arène nationale, waaye dañ lay plainte. Lu leer laa lay wax, dañ lay plainte.
Non, comme nee na moom Comme nee na ndigli day metti moom, bu ko defee xaw ma toogukaay bi day kii.
Aco mu ngi.
Léegi man su ma ñëwee baa ma Ma feccal rek, parce que loolu man daf may daaneel.
nga defal ko ko.
Xam nga bu defee nii ak kanam ngand gi ba faas yi ñëw nii. Non man, non man j'aime ces gosses là, j'aime trop quoi. Eh mon ami, mon ami, je veux te dire un mot très sérieux quoi.
Waaw, daf leen lay jàngale rek ngeen bañ.
Waaw, parce que aujourd'hui on parle du combat. C'est toi qui m'as dit moi je ne mange pas.
Aco mu ngi noonu.
Non, c'est lui qui m'a dit que.
Nee naa leen jàng leen rek ngeen bañ.
C'est lui qui m'a dit Déglul, déglul.
Nee naa leen jàng leen ngeen bañ.
Non, non, c'est que ñun notre français, c'est l'article 17 qui écrit ça quoi. Nous les lutteurs, on parle n'importe sur le français quoi. Parce que c'est lui qui m'a dit que moi je ne mange pas. Mais chaque jour ma mère, quand il entend ton voix, il m'a préparé du mbaxalu Saloum et du fondé. C'est pour ça que je mange. Je ne mange pas de viande. Non, attends, attends. Je ne mange pas de viande. Attends, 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 attends. Je ne mange pas de viande, mais je mange du mbaxalu Saloum et du fondé. Toi, tu manges du viande et du ginaar. Moi, je mange mbaxalu Saloum et du fondé. C'est pour ça que je veux que tu viennes sur la enceinte. On affronte toi et moi. Quand tu venais, je vais te montrer le mbaxalu Saloum, comment on fait. Le mbaxalu Saloum, ça augmente de. Le mbaxalu Saloum, ça augmente bien bon.
Acca, merci beaucoup. Ñu ñëw ci Ziza, ñu ñëw ci ñu ñëw waa baleen ñu yegg li Ziza, ñu ñëw ci waajtaay bi. Ngeen am Siteu bu Ngor, grand combat, Aline Sey Senior, diggante Siteu bu Ngor, Aline Sey Senior. Fan ngeen toll ci support? Dégg naa ko de. Fan ngeen toll ci mobilisation bi?
Waaw, pour l'instant nii Yàlla dogal na amagum nañ ay bolog billet. Sunu yaay Nafi Diagne, sunu yaay Nafi Diagne, démb dañu doon déggante ak moom. Sama yaay Nafi Diagne, démb dañu doon déggante ak moom, nee na dinañu jënd lu mat 4 bolog billet. Te moom bu ko waxee sax xam naa dina ëpp 4 bolog billet. Nafi, sama yaay Nafi Diagne, borom Ngalam Sow, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba bi, dina ma jëndal 4 bolog billet. Khadim Diagne tamit maa ngi koy xaar bu baax a baax. Khadim Diagne, taalibe Cheikh na Cheikh Sadibou, maa ngi koy xaar bu baax a baax. Di woo tamit kii Sama benn copain boo xam ne nii mooy Aline Fall, borom Ouest Foire, ak Del Piero ak sëñ Mor Thiam. Aline Fall moom sama papa la, maa ngi koy woo mu jëndal ñu ci bolok bi ak Philippe. Philippe maa ngi koy woo bu baax a baax. Philippe maa ngi lay woo bu baax a baax, l'international bi. Ah kii nu mu tëddee, Wally Seck dafa am lu ma waxoon te jot naa ci, te tamit dinaa ñëw. Moom tamit nee na dina jënd ci bolok bi. Aline Seck rakk Wally Seck, maa ngi koy woo bu baax baax ak Petit. Petit mooy borom Ouest Foire, sama njaago bi. Kon yàlla na yàlla ñun ñëpp maa ngi leen di woo, di woo Assane Fadior, di woo Assane Fadior, di woo Assane Fadior ak Dame Diouf. Assane Fadior lii tax may am ndam moom si lay bokk, maa ngi koy woo ak Dame Diouf. Di woo Amadou Diarra, sama papa Baye Fall bi, xam nga maire Baye Fall yi, Amadou Diarra ñu ngi koy woo ak Isaaxa Diop. Isaaxa Diop sama papa la, ak Ablaye Kane, sama papa Ablaye Timbo maa ngi koy woo bu baax. Mais sama papa Thierno Ndong Ba kenn du moom. Thierno Ndong Ba maa ngi lay woo bu baax a baax, mook Ousin Ndong Ba ak Tafa Ba, parce que chaque combat ñu jàppale ma. Maa ngi leen di woo bu baax baax, di leen ñaanal yàlla jàmm. Di woo waa Pikine yëpp, Ndiaga Ñaa El Capo, doomu sëñ Mor Ñaa, bijoutier bu mag bi, maa ngi koy woo bu baax a baax. Ak kii nu mu tëddee Bugay, maa ngi koy woo bu baax. Ñoom Mor Kase Bas Family, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Xaadim Fay, ñooñu sumay mag lan. Di woo di wax sama mag Eumeu Sène ak Lanjang, maa ngi leen di woo bu baax a baax, ak Boy Niang. Boy Niang moom suma gaañ la, ak Ama Baldé ak Sox, maa ngi leen di woo ba di woo waa Pikine, sama doomu ndey Karbala, Dembis, Jara 2, Ngeer mu Zap, Ndiobène, xam nga Alaaji, waa école neuf ñëpp maa ngi leen di woo. Di sant mafia bi nga xam ne ñoom lay fanaanal si buntu kër gi yëpp, maa ngi leen di sant. Sama staff nag, sama staff, sama staff, sama staff, Moussa Ndiaye xeere maa ngi koy woo bu baax, Malick Ndiaye 37 foofu ak Daoura Daour, maa ngi leen di woo bu baax baax, di woo ñëpp. Xam nga di woo dofu Ziza yi, yéen jarul sant, ñu nag yéen la ba géej gi di fer. Centre commercial non xaar fa laa jëm. Sama staff ñi nga xam ñoom laay àndal, maa ngi leen sant baax. Mais dama bëggoon président am ay kaddu yu mu wax, woote gaay yi. Waaw, zan wool gaay yi.
Acca ba léegi rek.
Zan zan.
Waaw, ñu ngi leen di sant rek, di sant waa koñ bi nag, di sant waa koñ bi yëpp, di sant tamit grand Mbaye Faye bu baax a baax.
Waaw, suñu téye.
Waaw, di sant tamit grand Mbaye Faye nga xam ne moo nekk tamit ci kii bi, ci quartier bi tamit, mu nekk grand bu baax.
Waaw, Mbaye Faye, waaw.
Ñu ngi woo tamit, xam nga, waa association ànd defar suñu gox, di woo tamit suñu maire koñ yi ak suñu paa koñ yi. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm. Di wax nag damay gisoo bis bi ñu ngi ciy woo, damay gisoo ñëpp nag, ñu ngi ciy woo waa koñ bi, di ci woo tamit waa gox bi, paa yeeg maire yi, xale yi, jigéen ñi, ñëpp nañ génn. Di jaale tamit mooy remis sunu papa bi nga xam ne moo fi génn, muy sunu nijaay, muy sunu lépp, muy grand Modou Bey. Yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na suuf oyof remee ci kawam, suuf Tuubaa bi nga xam ne daal di oyof ci kawam. Di jaale waa njabootam yëpp, di ziyaar tamit demee ko waa koñ bi, di wax waa koñ bi na ñëpp génn, na ñëpp génn comme ni ñu doon nekk la ñuy def, ñu daal di gunge demee sunu champion bi, sunu mbër bi, gunge ko demee ko ba stade, mu jàpp buusee daal di koy daan jël bu set wecc bu amul benn werante. Ñu ngi leen di sant tamit yéen ñi nga xam tamit yéenay journaliste, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen masawu tey bu baax a baax. Voilà, dina jàmm yàgg.
Waaw, mais tamit maa ngi sant ñëpp, di sant sama jigéen ñi ak sama yaay. Sama yaay moom daa mel ni moom mooy kii quoi. Maa ngi koy santaat baax ak sama mag yi, parce que man maa gën a tuuti ci kër gi. Di sant Seydou Rokhaya Camara, Binta Ndiaye ak ñoom Seex kii Bëgët, ñoom Jaabira, ñoom Mor, ñëpp maa ngi sant, ak ñoom Diop, maa ngi sant ñëpp quoi. Xam nga di wax ni ñun Sénégal jàmm rek lañ xam. Yàlla na fi suñu borom génnee gën a woote jàmm, parce que président Macky Sall bu génnee am lu mu wax, dañ koy gën a santaat rek, parce que nit kàddoom. Di wax ni Sonko doomu Sénégal la, du doomu Mali, du doomu Guinée. Lépp lu ñu mënti def rek na rafet quoi, parce que ñun patriotes yi dañoo taxaw ci combat bi. Kon ñooñu ñu ngi leen di santaat, di sant sama yaay Aminata Lo bu baax, di sant sama papa Victor, di sant sunu imaam yi ñëpp, maa ngi leen sant. Xam nga di sant sama doomu ndey Dembis. Mais nag combat bi awu naar nee na su ma daanee day takk jabar waa yeew. Mais Kébé, président yeew, maa ngi lay woo bu baax a baax, Kébé ak Malick Furtado. Li ma sol nii moo ko jëlee ba Angleterre jox ma. Kon Malick Séri Issa, maa ngi koy sant bu baax a baax, Malick baax. Di sant sama doomu ndey Papa Jean, Moussa Diop, As Messi, Cheikh Omar, Papisco, xam nga waa Pentola daal ñëpp maa ngi leen sant, ak ñoom Cheikh Cissé, ñëpp maa ngi leen sant, di ñaanal ñëpp jàmm. Di maa ngi ne bu fekkee dama wax dara lu gën, maa ngi baal ñëpp ak. Waaw, mais Assane Thiam transfert bi, ah Assane Thiam dina ñëw, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, Assane Thiam na nga ñëw. Mais maa ngi gërëm ñëpp, di journaliste yi nag, massa coono, parce que ba heure bi nii ngeen bàyyi seen kër yi ñëw di ñuy dooleel. Ñun amuñu seen fay te joxuñu leen fukki dërëm. Kon yàlla na leen suñu borom gën a dooleel, parce que ñun moom bu ñuy sant dañ leen war di sant fu ñu toll, parce que lii dafa metti. Boo leen day jël journaliste di yaakaar xam nga lu ne ngeen siy dégg, mais yàlla na suñu borom gën a defal leen jàmm. Mais nag question boo leen laaj, boo leen demee ba ci moom buuse ne ko mbaxalu Saalum beeg fonde bi mi ngi may fay, def na effet nag, def na effet, def mi ngi def effet.
Acca mu ngi noonu, mbaxalu Saalum bi ak fonde bi mu ngi def effet. Mbokk yi, lii la woon Ziza. Suba incha allah Partir de 10 heures, 11 heures, di ngeen am Boucher Ketchup, moom it mu wax delloo ko, ñu wax joxante, ñu déglu li muy tontu ki nga xam ne mooy adversaire am. Ñuy fas yéenee jàkkaarloo nag ak Petit Production, incha Allah, bu neexee Yàlla, samedi incha Allah yegg si na ba pare. Moustapha Kandji, mon ami, mon frère, yow nee naa la.
Eh mais Petit, Petit.
Baaxul.
Petit, ñu ngi lay sant de. Petit promoteur, maa ngi lay sant, damaa juum parce que tey jii lii yëpp yow la. Ñu ngi lay sant bu baax, Yàlla na la suñu borom gën a defal jàmm. Métti na trop, mais Yàlla na ko suñu borom yeggali parce que yow nit ku baax nga.
Acca, Petit Production la woon, incha Allah, samedi la 15 ci arène nationale. Mais duñu fàtte journée Mor Diouf, Dioufi Production, mu indil ñu Abou Ndiassé Giro Seras, muy dimanche moom tamit ci arène nationale. Mu ngi noonu, open press yaa ngi noonu, Mor Diouf a ngi noonu, dimanche ak samedi. Du yomb ca du ma sa yomb, du jeex ca du ma sa jeex. Kuy Boucher?
Boucher Ziza koo fara Ziza.
Waaw.
Faraloo Boucher, lu tax?
Mooy borom kii ngandi.
Waaw.
Na ko Boucher, papa Boucher, na nga def?
E sa pa Boucher sa baay la de.
Na ko papa Boucher, na nga def?
Waaw, wéy, na nga def?
E sa baay la de.
Na ko eh boy coxoda boy, na nga def?
Eh bu ko de. Acca, doomu 6 ans la woon, mooy tooñ papam Boucher. Lamb la rek, Sénégal la, génnul réew mi ba léegi. Nee naa leen sun seen mbégte mooy suñu yitte. Ñun bàyyi ñu fi benn mbër, ku ñu Yàlla boole dañ lay jël si, bu baaxee rek ñu dem.